Mbokk jullit yi, ñi ngi sant Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy jéggale bàkkaar yépp yu mag yi ak yu ndaw yi, moom mi nga xam ne moo am mbugal mu tar, waaye nag moom mooy nangu tuub ci jaamam bi. Ñi ngi seede ne Yàlla moomu amul benn buur bu ñu jaamu ci kaw suuf, jaamu ga di jariñ aji jaamu ji, ñàkk gaa jaamu di ko lor, ku dul moom suñu boroom. Moom mi nga xam ne moo wax ci téeréem bu tedd bi di Alxuraan ne àjjana kat da koo dikk way ragal Yàlla yi, waaye bokk na ci melokaani way ragal Yàlla yooyu mooy ñi nga xam ne su Yàlla dogalee ñu def aw ñaawteef mbaa ñu def bàkkaar, dañuy wëlbatiku fàttaliku seen boroom, dañuy bàyyi xel seen boroom, daal di gaaw dem jéggalu ji seen bàkkaar yooyu. Ndax nag dañoo xam ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar yi ci kaw suuf ku dul Yàlla. Mooy ñi nga xam ne doo leen gis mukk ñu nuur wala ñu sax ci ay bàkkaar te xam ne lii Yàlla da koy tere. Gannaaw ba ñu ngi seede ne Seydina Muhammad suñu soppe ba, suñu yonente ba, jaamu Yàlla la, waaye Yàlla moo ko yónni ci mboolem mbindeef yépp, di julli ci mboolem ay ñooñam ak i saxaabaam ak mag ñu baax ñépp. Ginnaaw loolu nag ñu xam ne tey suñu waxtaan bi ñu ngi koy jëmee ci lu am solo lool, rawatina ci jaam bi. Loolu nag mooy tuub ak delluwaat ci Yàlla suñu boroom. Ndax li tax mu am solo mooy tuub daa nekk li loo xam ne day sabab texe jaam bi ci àdduna, waaye ak texeem ci àllaaxira. La ko tax a am solo tey bokk na ca dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy feddali moom tamit. Jàng nañ ci Alxuraan Yàlla ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, maa ngi leen di digal ngeen di tuub di dellu ci Yàlla yéen ñëpp. Ndax tuub gi li mu leen mën a defal mooy mën naa sabab ngeen texe. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen xadis ne yéen nit ñi dee leen tuub di dellu ci seen boroom, ndax man mii kat li may nekk nekk yonente bi Yàlla mu tànn ma ci mbindeefam yi, bés bu set dinaa tuub 100 yoon di dellu ci Yàlla. Daal di waxaat ci beneen xadis boo xam ne Buxaari moo ko nettali, mu ne giñ naa ci Yàlla daan ne man de bés bu set dinaa jégguloo Yàlla tuub dellu ci moom lu ëpp 70 yoon. Lim bi nag taxu koy wax, waaye soññee gi ak nit ñi gën a fonk tuub moo tax muy wax loolu. Te ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa boroom jéggal na ko ay bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, waaye teewul nag bët bu set day dellu ci Yàlla di tuub ak a gën a jéggalu. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne ay jaam yu néew doole la yoo xam ne dañuy sax ci ak mooy Yàlla ak ay bàkkaar. Bu nu xoolee te it ñu ëpp ci ñuy tuub gën koo fonk mooy ñu baax ñi. Gis nañ yonente yi, waaye gis nañ mag ñu baax ñi ak waliyu Yàlla yi nga xam ne dañoo fonk tuub lool, daan defar ay téere, daan bind ay xasida yoo xam ne sax pour jéggalu Yàlla la. Bu ko defee nag tuub googu mbokk yi sunu boroom defu ko rek pour ñu jéggalu mu daal ñuy jéggal, waaye dafa am ay ngëneel yoo xam ne mën na cee bàyyi ko. Bokk na ci ngëneel yi nga xamee ne mën naa bàyyi ko ci tuub mooy aji tuub ji, tuub gi mu tuub mën naa sabab sunu boroom subhaanahu wa taala sopp ko daal di koy bëgg. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne Yàlla kat day bëgg way tuub yi ak way sell yi nga xam ne dañuy set wi ci ay bàkkaar. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Waaye bokk na ci ngëneel yi nga xam ne tuub gi mën na koo sababal doomu aadama bi wala jaam bi tuub mooy wërsëgu yaatu lool ak ay njaboot ak dund gu barkeel lool te neex. Jàng nañ ci suratu Nuux ci làmmiñu Seydina Nuux mu ne damay wax jaam yi naan leen dee leen jéggulu jëm ci seen boroom, ndax seen boroom kat ab jéggalaa koon la. Waaye bu leen jéggalee du yem ci jéggal gi kese, waaye day wëlbatiku wàcceel leen ab taw. Te ku ne xam na ne ñun soxla nañu taw, rawatina jamono ji ñu toll. Kon bokk na ca li mën a tax taw bi bëri lool te barkeel mooy ñu tuub delluwaat ci Yàlla. Waaye du ci yem, waaye dana wàcce taw bi pare wëlbati ko may leen alal, may leen ay doom, te doom nit ñi loolu lañ gën a bëgg ci àdduna. Waaye du ci yem, waaye bu ngeen bàyyee dana barkeel mbay mi daal koy nangu. Bokk na ca ba tey ngëneel yi nga xam ne tuub gi mën na koo jariñ doomu aadama yi mooy day tax ñu yëkkati balaa wala boog ay nattu yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy jànkantool ci seenu dund. Ku ne xam na ne jamono jii ñu nekk nii jafe-jafe yi bëri na lool, nattu yi yaatu na lool. Am na mbas mu fi jaaroon fan yi weesu wala boog at yi weesu su yëggul lool. Loolu lépp nag li koy waral mooy bàkkaar yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy def ci kaw suuf ak mooy Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy mooy Yàlla. Bu ñëpp doon bàyyi mooy Yàlla, jafe-jafe mën naa bañ am, balaa mën naa bañ am ci kaw suuf. Waaye bokk na ca ngëneel yi nga xamee ne tey tuub dina ko jariñ doomu aadama mooy Yàlla.
Day wëlbatiku ci aji tuub ji mu jéggal ko bépp ñaawteef boo xam def na ko, yëkkati ay darajaam daal koy tàbbal àjjana. Jàng nañ ci Alxuraan sunu boroom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, day leen tuub di dellu ci Yàlla tuub gu sell te dëggu, ndax bu ngeen ko defee Yàlla ci tuub googu mën naa wëlbatiku faral leen seeni ñaawteef, jéggal leen seeni bàkkaar yépp, tàbbal leen àjjana. Waaye ñu xam ne nag tuub du da ngay ñëw rek daan ne maa ngi jéggalu Yàlla, Yàlla na ma Yàlla jéggal, comme ni ko nit ñi defee. Da ngay gis koo xam ne day def ab bàkkaar mbaa mu def loo xam ne Yàlla da koy tere, mu wëlbatiku rek daan ne Yàlla na ma Yàlla jéggal, daal di dem. Loolu taxu ñu naan tuub. Tuub daa am ay charte yoo xam ne charte yooyu mënut a ñàkk a dajee ci aji tuub ji ngir ñu am yaakaar ne Yàlla dina nangu ak tuubam. Bokk na ca sart yi boroom xam-xam yi ni mooy la ca njëkk mooy aji tuub ji dafa war a réccu bàkkaar bi mu def. Bu fekkee da ngay tuub te bàkkaar bi yëgoo ko, yëgoo ne def nga bàkkaar, bàkkaar bi naqariwu la, yow réccu woo ko, sa tuub googu des na. Waaye bokk na ca sart yi ba tey mooy bàkkaar bi nga doon def ba tax nga koy tuub ca sensé da nga koy daal di bàyyi, doo ca delluwaat, da nga koy daal di bàyyi. Bu fekkee loo xam ne Yàlla da ko doon tere, koo xam ne da doon njaalo wala muy nar di wax lu dul dëgg, mbaa muy naan sàngara wala du julli, wala bàkkaar yi nga xam ne dafa dox diggante jaam bi ak Yàlla, daf ko war a bàyyi ca sensé bu tuubee te wëlbatiku nag duutul fas yéene defaat bàkkaar booba. Bu fekkee nag àq ji daa aju ci àq yoo xam ne ci mbindeef yi la, koo xam dana wër di sàcc, di jël alali doomu aadama yi ak di yàq seenu der ak di leen jëw, di leen xas, wëlbatiku ne day tuub, su boobaa moom nag lañ koy digal mooy bu dee alal la jëloon na dem ca ñam jëloon seen alal mu delloowaat leen ko, bu dee ña nga fa. Bu dee nekkuñu fa mu dem ca ñe leen di dondu mu jox leen ko. Bu fekkee nekkuñu fa nag dañ ne borom xam ne mën na koo saraxe tey bëri loo xam ne si ne ak jaamu Yàlla ndax mën nañ cee sukkandiku ba jéggal. Bu dee loo mel ni jëw ak lu mel ni xas nit ki wala yàqu deram, la ca gën mooy bu fekkee ki nga ko doon def mi ngi fi nga dem daal di koy jéggalu. Xëy na nag boo demee jërëm nga koy leeral naan ko lii laa la wax ak lee laa la wax, waaw jéggalu ko rek. Bu ko defee li ci des nga bëri looy def aw yiw, ndax suñ boroom daal di lay jéggal ci yiw woowu ngay def, mën na ca jaare. Su ko defee bokk na ci sartum ñetteel ba mooy yi nga xam ne mënut a ñàkk ci aji tuub ji, mooy kii tuub dafa war a dogu ne bàkkaar bii kat duutu ca delluwaat. Waaye tuub ci suba gi bu ngoonee nga delluwaat ci bàkkaar ba, loolu boo ko defee sa tuub rafetul njort ci ne Yàlla dina ko nangu. Kon sart bi gën a dëgër mooy aji tuub ji dafa war a dogu ne bàkkaar bii may tuub kat fësuma yéene di ca delluwaat. Waaw, comme ni ko borom mag ñi di misaale naan kuy tuub dafa war a mel ni ku jogg ci aw xal, ku dox ba jogg ci xal ni ngay tëbe doo sa tànk doo ko tegaat ci xal wa te di ko tey. Aji tuub ji tamit noonu la war a def. Moo tax sart yooyu tamit moom la sëñ bi way ci téeram bi ñuy wax Jawharu Nafis naan wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala, wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala. Bokk na ci sarti tuub nit ki dafa war a rëccu ci bàkkaar yi mu defoon tam weesu. Wa niyatun fi ma baqi min al umur adama awdihi li kulli ma yudur, te muy fas ki yéene nag ci ko li ko dese ci ak dund ne duutul delluwaat ca bàkkaar boobu. Wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani. Bu fekkee da doon mooy Yàlla ca sensé mu daal di bàyyi mooy ga, bañ fee nekk naan damay bàyyi ba suba wala damay muñ ba Yàlla jéggal ma, wala boog man mooy Yàlla mënuma koo bàyyi, naa xaar ba njéggalu Yàlla ñëw. Nee na loolu ku ko def xamal ne màndargam texee di ak màndargam gàcce ak toroxtaange mi ngi ci yow. Bu fekkee nag dafa aju ci àq yi, moom la naan wa hakada raddul mazalimi jamia yuaddu min shurutiha inda al matia. Bu fekkee da ngaa tooñal aw nit nga jëlaat alal da nga leen jële woon ci ñoom delloo leen ko, bu ko defee Yàlla mën naa jaare ci loolu daal lay jéggal. Kon bu ko defee ñuy delloowaat ci Yàlla di tuub. Bakkaar yi lu mu bëri bëri, luñ ca nuur nuur nuur, moom tax ñu naagu ci yërmande Yàlla ak njëggalam. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne yonente bi waxal sama jaam yi nga xam ne dañoo ëppal ci ak mooy Yàlla, ne ëppal ci ay bàkkaar, seen bàkkaar yi lu mu bëri bëri bu mu tax ñu naagu ci sama yërmande, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yépp, ndax Yàlla moom mooy jéggalaa kon bi nga xamee ne ku ko jéggalu moom mu jéggal la. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar yépp, te mu jëllaleel ñu suñu ñaawteef yépp, te mu leeral suñu dënn ba ñuy tuub fu ñu toll tuub du sell, ndax suñu borom kat moom mooy aji jéggale ji, mooy aji yërëme ji. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu suturaal ñu suñu ayib, jéggal ñu suñu bàkkaar, wërsëgal ñu tuub balaa ñoo faatu. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu baax ak ragal Yàlla fu ñu mën di nekk. Ñu ngi koy muslu nag mu musal ñu ci weddi Yàlla ak mooy Yàlla, waaye ñu ngi ko ñaan mu boole ñu ci jaamam yu baax yi sell yi.
Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def ci réew mi jàmm, wutal leen ay njiit yoo xam ne yu jub lay doon tamaanu, te mu musal leen ci ay njiit yoo xam ne yu beew lay doon. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.